Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko boole. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa yor ñaari soxna, nee na kenn ki nag day liggéey, day jàngale, nee na du kenn rek la fi ñëw, waaye su dikkee nee na boroom kër gi aaw bi lay njëkk a jox ak ayam door ko jox. Muy laaj ba xam noonu la war a demee war a déet. Waaw, bu fekkee ne de moom nekkul ci kër ga di sëy, xam nga nit buñ ko xasee maye moom ay gi dañoo war a ay ayloo lañ juboo nag, moo xam par benn bis wala par ñaari bis wala par lañ déggoo, luñ déggoo rek, loolu lislaam dana ko nangu. Ci loolu amut. Bu fekkee jigéen la am liggéeyam boo xam ne moo ko tënk ba mënta teew bis yëpp nag, loola moo day mel ne moo xañ boppam ak ayam. Su boobaa nag bu fekkee dañoo tëroon ne bu kii aye bis ba ci tege kee ko aye, saa bu ñëwee dajee ak ayam moo koy jël, bu dajee wut ak ayam nag mu nekk ba ayam ñëw. Bu fekkoon ne dañoo juboo ci samedi ak dimanche bi nga xam ne moom la fa nekk mu di ko aye, yeneen bis yi kee di ko jël, loolu sañ nañ ko. Maanaam lu ñuy waxtaan waxaane ba déggoo la ci, ba déggoo ko. Maanaam moom xëy na liggéey te borom ko bu nangul na ko loolu, mën nañoo déggoo ci muy aaye bis yooyu, bu fi ñëwetee adi ko aaye. Waaye bu dul loolu nag moom bu kii aaye tey, bu ëllëgee ci des mu war a aaye. Moom nag bu génnee ñëw dajee fekk mu war a aaye mooy aaye, bu dajewut ak mu war a aaye day nekk ba aaye ñëw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na am na ci yaxantukat yi ñoo xam ne dañuy jaay di jëfandikoo ay application yoo xam ne buñ ca nataalee njaay ma day rafet lool, waaye nee na bu ko nit ki jëndee ba mu ñëw day gis ne melut noonu. Muy laaj luy àtte bu lislaam ci loolu. Loolu saa bu ko nit ki gisee ñu melal ko ci melokaan woo xam ne moo tax mu jënd ko, ba mu ko gisee melut noonu sañ na koo xaj. Ñu jaay ñoo war a ragal Yàlla, xam ne bu fekkee ne application bi da koy melal noo xam ne wuute nag nañ mel dëgg-dëgg, nga wax ko ki koy jënd ne ko nii mu mel ni kat boo ko jëndee dana am woro, mu leer ko, du tee su bëggee dana jënd. Ndax bépp ayib wala bépp lu ne ci am njaay rek loo xam ne boo ko waxee xëy na xemmemteefu kii jënd wàññiku nga nëbbu ko ko, loolu dañ koy tere ci lislaam. Kon lépp nga koy wax, bu bëggee jënd, su bëggul bàyyi. Loolu mooy li jaadu ci ab jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku tabaxoon këram ba mu àgg, mu am ca barab bu mu def ci biir wax ne foofu jàkk la, ndax su génnee àdduna barab booba danañ ko sañ a miraas? Waaw, bu fekkee jàkk la ci maanaam mi jàkk tudd day, ba mu ko tabaxee ba noppi moomatu ko, te it day doon loo xam ne ku bëgg a julli mën faa julli si. Bu dee da koo def ci koñu kër ga, mu am bunt ci mbedd ma, su waxtu jotee ñu ubbi, ku bëgg a julli ñu julli, su boobaa moom mi ko tabax bu noppee waqf la, moomatu ko, loolu kenn du ko miraas. Amaa nag bu dee lu ne ci biir kër nga xam ne yenn waxtu lañ fa julli, waa kër gi rek ñoo fay julli, xëy na saxaluñ fi sax waxtu yëpp, loolu jullikaay lay tudd, waaye du jàkk dëgg-dëgg, ndax génnut moomeelu borom kër gi. Jàkk dëgg moom day génn ak moomeelam, bu noppee ñëpp yem ci, te it day doon loo xam ne ku bëgg a julli si tamit nga fa julli si. Waaye bu dee loo xam ne waa kër gi rek ñoo fi mën a jullee, loolu duñ ko tudde jàkk. Su boobaa nag bu nit ki faatoo mën nañ ko miraas. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na ku àndoon ak ilimaan di julli, bañ demee ba ci taaya ji mujj, nee na moom mu juum sëlmal, luy àtteb kooku? Waaw, bu fekkee dafa juum sëlmal de, day dellu si julli gi rek, day yéenewaat tabbi ci julli gi ba ilimaanam sëlmal mu sëlmal, dara waru ko ci, ndax njuumte loolu mu juum ba sëlmal dolli ko, loolu ilimaanam koy gàddu. Bu ko tayoon nag julleem day yàqu moom. Bu fekkee njuumte rek la moom day wéy ci julli ga, bu ilimaan sëlmalee mu ànd ak moom sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bayit wi nee na nekk ci xasidat xaalool yarkan: yaa man yalumu fala tuksir wa da adali Id lastu min faqdi ti dunya bi mahzuni. Noonu lañ ko war a jànge. Du faqdati, faqdi ti dunya. Ti googu ismu ishaara la. Ci misaal, min faqdi hazihi dunya, min faqdi ti dunya. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ci wirdu Maxuus, siira bi ñuy wax alxaatim, mu ne ndax waxtoom mooy ginnaaw tisbaar ak ginnaaw timis? Waaw, moom de bu fekkee ne da ngay jëfandikoo ak xafiif wala kaamil, ñoom ngay def suba ngoon, ginnaaw takkusaan ak ginnaaw suba, suba ngoon dal. Bu ko defee nag tisbaar ak ginnaaw timis ngay jël, nga jokk ci xaatim. Bu fekkee ne da nga bëgg a jël xaatim mu taxaw taxawaayu wirdu wi nag, moom ngay def kon suba ngoon. Waaw, fi nga waroon def xafiif wala kaamil foofu ngay def, muy suba ngoon ñaari yoon rek. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na wanag yi nga xam ne dañ ko karo, ku fa doon tuur ndox bay siwu, nee na ndox mi tiis ci sa yaram, nooy def? Waaw, bu fekkee ne da ngaa gis ne sobe si moo tis ci sa yére, booba raxas fukk dalay war. Bu fekkee ndox mi nga doon siwoo nag, ndox moom rek moo tis sa yaram, dara waru ci. Kon yow yaay xool ba xam li jógee ci karo yi dal la lu mu doon. Bu dee sobe la moom, da nga ko war a raxas, ko war a fóot. Bu fekkee nag du sobe, dara waru ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom daa nekk Podor, waaye këram ma nga Dakar. Podor nag xëy na fa lay liggéeyee, kon dana fa nekk lépp 4 fan. Mooy ndax bu jógee Podor di dem Dakar wala mu jógee Dakar di dem Podor, day wàññi wala déet? Ndax nee na waxtu tisbaar ci yoon la koy fekk. Waaw, moom fu mu ci jógee jëm feneen rek mu cib tukki. Bi mu jógee Dakar di jëm Podor, ba mu xasee génn dëkk ba rek, bu ko waxtu jotee da koy wàññi. Naka noonu bu génnee Podor, bu jógee Podor jëm Dakar yi, bu xasee génn dëkk ba, waxtu bu ko jot ci yoon wi day wàññi. Waaye nag fu mu fi àggati, fu mu fi àgg nag dootu wàññiti. Waaye bu fekkee tisbaar da ko jot ci yoon wi, mu taxaw di julli wala takkusaan, da koy wàññi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee nag koo xam ne way juróomu góor moo faatu, bàyyi fi way juróomu jigéen mu nekk ak moom. Nee na nag amoon na ay àq xëy na yu mu ko amee loolu, nu muy def ba defaatal ko ak nu muy nekkee way juróom yi fi nekk. Waaw, moom li ko Yàlla sant mooy way jur moom wormaal, baax jëm ci moom, bu ko wax lu ko naqare, bu ko ko def, lu mu sàkku ci yow te lislaam nangu ko nga def ko sa kem kàttan, yërëm ko, yiir ko, loolu la ñu sant ci. Bu dee nag ka dem te mu amee leen ko àq moom, lu mu mën ci lu baax, bu dee àq yi mu ko amee la moom, bu dee jëm ci alal na ko ko fay. Kon na jël lu toll noona di ko ko saraxel, di ko ko saraxel, fexe ba daal àq mu dala ko. Bu dee nag àq ay wax yu mu daan wax, na ko jéggul Yàlla te bari lu baax lu muy def ngir bu ëllëgee mu mën a mucc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon kàbbar di julli, nee na am ñaari nag yu ne ci kanamam di xeex. Nee na nag biñ ko jubee ba wan ko ginnaaw ci la dagg julli. Muy laaj ateb loolu. Waaw, bu fekkee dafa dagg julli gi ngir xëy na biñ ko wanee ginnaaw mu dégg ñuy kër kër yi te mu ragal ñu ñëw ci kawam lor ko, bu ko leeree ne bu ko daggul ñu lor ko moom da ko war a dagg. Waaye bu ko foogee foog gu dëgër it, sañ na ko dagg ngir xeetli bakkanam. Su ko defee bu loolu jàllee mën a kabarat julli. Waaye daal bu mu ko dagg daal ci lu dul mu ragal loru, xëy na bëgg leen a seetaan ba xam lu ñuy def rek. Bu dee lu mel noonu dagan mukk muy dagg julleem, ndax jaamu Yàlla kenn du ko dagg ci ay caaxaan. Waaye bu fekkee nag ragal loru moo tax mu dagg ko, du ci am bàkkaar, kon na kabaraat te julliwaat ci julleem. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj na nag ku doon julli timis, waaye bi muy wax ne daa tudd ay yéene, daa wax ne takkusaan lay julli, tàmbali yàlla ba ci biir mu fàttaliku ko daal di béral. Bi mu noppee nee na mu sujjóot ngir lim yellu te waroon ko béral. Muy laaj ndax loolu la waroon dafa déet. Waaw, bu fekkee ne bi ñuy tàmbali yéene takkusaan la yéene, moom julleem baaxul, ndax takkusaan bu fekkee moom la yéene te julli ga du takkusaan du baax. Bu fekkee nag xolam takku timis ci ne làmmiñam moo wax takkusaan, Te julli sax nag di tudd yéene ci làmmiñ, loolu du lu ñu santaane. Yéene da nga koy fas ci sa xol, waaye kenn santut la nga tudd ko ci sa làmmiñ. Su ko defee nag, bu fekkee ne daa juum wax ko ci làmmiñam, te waaye xol ba moom lam jàpp ci xolam mooy timis lay julli, su boobaa julli gi baax na, ndax lim fas moom moom la ñu jàpp. Waaye bu fekkee nag lam jàppoon ci xolam moom mooy takkusaan, ci biir nag la soppi ko xam ne timis la, su boobaa julli daa war a fasaat yéene tàmbaliwaat julli gi moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ko wax ne koo xam ne dafa mokkalut baati taaye yi, bu agsee ci foofu mën na faa jàng fatiha. Waaw, ci mazhabu Malik day fatiha foofu du barabam. Kuy taaye moom baati taaye lañ ko jàngaloo, seex yi am ci taaye bu mu ci jàng, bu mu ci mën mu jàngu, loolu lañ ko sant. Su ko mënul nag wàcc na ko. Waaye nag daf yitte ci man ko, jàpp naa ne jafewut. Ni mu lijjante ba mun mokkal fatiha, bu ko yittewoo dana mokkal tasawuf taaye yi. Bu ko mënut it, doonte day yor ok di ko xool it ba tey baax na, waaye def ci yitte daal mooy li war a jullit bi. Wallahu taala. Mbokk mi laaj wat gi ñuy wat xale buy door a juddu, buñ koy tudd, nee na luy atteem. Waaw, loolu de lu ñu sopp la. Dañoo sopp bu xale bi juddoo ci juróom-ñaareelu fanam ñu tudd ko, rayal ko gàtt, wat kawar gi. Dañuy bëgg sax peese ko lu nun toll, ñu jël lu toll noonu ci wurus mbaa xaalis saraxe ko. Waaye nag kawar gi moom du sobe. Dañoo santaane wat gi, waaye nekkul ne day sobe moo tax ñu di ko wat. Ndigal li mooy ñu wat ko, waaye doon kawar du sobe. Wallaahu. Mbokk mi laaj luy àtteeb lekk muus. Ci mazhabu imam Malik, muus dañu koo sib bu fekkee rendi nañ ko, waaye sib nañ koo lekk. Buñ ko rendiwul nag mu du sobe la, bu baax daganut. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyi ndey ak baay ak soxna ak ku góor ku mbokkal ndey ak yeneen ñeneen ñu góor ak jigéen ñu mbokkal baay, nuñ koy miraase? Kooko de alal ji 12 cër lañ koy def. Jox soxna si ñetti cër muy rubuxam, jox yaay ñaar muy sudusam, li ci des bàyyi ko moom. Mbokk yi duñ donn, bu fi bàyyi nekkee duñ donn. Wallahu taala. Mbokk mi laaj bëgg ko leeral maanaam xadis bi wax naan addu'a silaaxul mu'min. Loolu de li muy tekki mooy ab jullit ngànnaayam mooy ñaan Yàlla borom. Ndax ngànnaay liñ koy doye mooy fegu wala ñoddi dara. Lu ci nekk ñaan Yàlla mën na koo may nit. Nit ki lim soxla, lim bëgg a jot, mën na koo ñaan Yàlla te jaar ci sabab ya. Lim ragal it mën na koo ñaan Yàlla te jaar ci sabab ya. Boo defee Yàlla defal ko ci lam bëgg. Wallahu taala. Mbokk mi laaj ku doon def safa ak witr, nee na bi mu jullee ñaar rakkay safa yi, jóg di ñetteel, fàtte ko ba rakka ab ñetteel bi façon mu door ko fàttaliku, nu muy def? Waaw, mën naa àggale julleem te yéene ci ñetteel rakka boobu witr, ndax witr ñetti rakka yu jokkaloo te ab sëlmal doxul ci diggante bi, dañ ko sib ci masab bi, waaye lu sax la. Bu ko defee day wér, donte sib nañ ko nag mu jublu ko, day mel ne comme moom jubluwu ko woon, mën na koo def mu nekk safa witar yu jokkaloo ak benn sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax dagan na ab jullit di teew ci robu koo xam ne du jullit. Ci mazhabu Maalik loolu lañ koy tere. Imam Maalik daf daan wax ne nit ki bu dee ab jullit, baayam doon yéefar, bu faatoo bu mu ko sang, bu mu ànd ci rob ba, bu mu ko dugal ci bàmmeelam, lu dul ne daa ragal mu yàqu, nga xam ne kenn ñëw fa ku dul moom, su boobaa mën na koo dem gas suul. Waaye bu amee ñeneen ñu bokkul diir ñu ko taxee moom leen ko bàyyi, waaye bu mu ci ab. Kon dañuy tere di topp ci néew boo xam ne du ab jullit. Am naa jaale nag, dem ci ñoom, bu fekkee seqoon nga ak ay bokkam, jaale leen, Loolu dagan na, waaye nag du ñaanal, bu ñaanal néew bi ki faatu ginnaaw du jullit rek du ko sañ ñaanal, waaye nag mën naa jaale defal ña faatule. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bisi 31 décembre ak 24, ndax koo xam ne bañ ay goneem di génn dem feneen day tax mu wutub gàtt wala mel noonu ngir ñu mën a toog, ndax boobaa dana dagan ci moom? Waaw, li jaadu wutoon de mooy bàyyi sàggan ba gone yi jàpp ne bis yooyu dafa wute yenn bis yi. Moom liggéeyam ci ak yaram daa war a jëm ci moo xam ne bis yooyu suñu yoon néew ci. Loolu bu ko teeloon def seen bopp, duñ ñëw ñuy xalaat ne bu soppi wut ci dem ñoom ñu jéem a dem feneen di fuuti. Loolu njuumte la ci ni mu war a yare gone yi. Ndax gone melut nen, loo def ci moom moom moo ci ne. Boo ko teelee nga xam ne yeneen bis yi xew, yeneen xew yi xew ci yeneen barab yorom newu ca, ndax bàyyi loo ko ca xel. Kon lii teel koo xamal ne ko yëf yi ñeneen la, sunu diine dañuy tere ñu jëmmal ko, ndax boobaa dooleel ak lu dul noonu la, te loolu ak juróor ko def. Jàpp naa ne ku ko leeral sa njaboot nam li ko war a leerle, seen xel du dem ci ne boo leen ko defal ñu wuti ko feneen. Wallahu taala alam.